Famille sportive la.
Waaw, famille sportive la.
Ndam ci kaw rek.
Ci kaw rek, incha Allah.
Yëg nga liñ fi indi bu baax.
Waaw, yëg nañ ko parce que yéen ñi ay ndaanaan ngeen quoi, te yaakaar naa ni teg ngeen Malika tànk. Waaw, te xam naa ni moom, incha Allahu rabbi, tey émission bi dina neex quoi. Waaw, dina neex. Kii nag sama mag la quoi.
Sa grand frère.
Def na lu ne ci football.
En tant que joueur.
Waaw, yëngal na Fann Hock, yëngal na Cyprès, yëngal na AS Pikine, yëngal na Ñambur, xam nga. Waaw, yëngal na Port. Yaa ngi dégg fu mu jaar, xam nga, yëngal na dex gi.
Fu mu jaar daal tax.
Waaw, fu mu jaar takk ban. Yaa sama grand la, xam nga, ma mu nekk sama idole. Ma jël turam, tuddee ko sama bopp. Yaa ngi dégg. Aussi tamit seetaan moom mu may teg ci code, di ma teg ci yoon. Waaw, boo seetee entraînement mooy entraîné yu bëri, moom moo ma koy jox avant combat bi. Combat bi dafay une semaine, 2 semaines. Waaw, sama grand la, sama lépp la.
Daal mu yëngal yëpp, yow mu bëgg nga yëngal.
Waaw, bëgg naa yëngal loolu wala lu ko raw. Bëgg naa yëngal lu ko raw parce que moo nekk sama ginnaaw quoi, di ma dooleel. Te xam nga moom, maanaam ku la jiitu si néeg bu lëndëm moo lay wax fi ngay toog. Waaw, daf ma jiitu si sport, xam lu bëri. Waaw, kon moom bu la nee tegee fi tànk rek, boo tegee foofu sa tànk, ndam nga ciy am quoi.
Daal looy wax ci loolu?
Te loolu su xamul nag, moom mooy coach dex bi. Li ma jaaxal, daa jékki-jékki rek arrêté carrière du football am.
Jox ko micro mu wax.
Léegi ñu bëggoon xam, Moussa, la moo tax nga jékki rek arrêté sa carrière du football, dugg si làmb ji?
Non, làmb ji moom yaakaar naa du guleet ma dugg ci di si kii. Man dama am ay copains yoo xamante ni sama ami d'enfance, ay mbër lañ, ay mbër yu mag, ku ci mel ni Mopol, ku ci mel ni États-Unis, war nga ko xam. Ñoo nekkoon seen ginnaaw, ñoo bokkoon seen staff, ñoo leen doon gérer. Ay ñoom Mouteng, ñoo yëpp ñoo nekkoon seen staff, ñoo doon ànd ni di fanaan même benn néeg. Donc man football aussi tamit moo nekkoon sama passion, man football laa doon def. Donc li tax ma jékki saa arrêté du dara, dama am blessure boo xamante ni dama yàgg soo xam mun naa commencé nii dem ba si biir mu arrêté quoi. Mais muy addicteur, dafa dem ba nekk pubalgie, dafa chronique quoi. Mais ba léegi mun naa dugg jouer, mais damay bañ di dem def ay contrat yoo xam ne di def ay risque di jël contrat. Tout récemment rek demoon naa Kër Madior commencé, mais dama dem ba si biir affaire bi daanelaat ma, ma arrêté quoi. Donc du ñàkk nii comme nii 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 rek day am ay club yu may contacter, yaa ngi tane affaire yooyu ñëwul, affaire yooyu débuté affaire, mais addicteurs yi ñoo ma dul bàyyi quoi. Comme dafa def pubalgie, doo mun engagé contrat, te en contrat boo ko engagé dem ba si biir aussi tamit da ngay handicapé club bi. Loolu moo gën a tax ma arrêté.
Mais dañ gis sawaay bi combat bi desee 20 jours ngeen jël combat bi, na ngeen ko préparé ba Yàlla may leen si ndam. Bëgg nañ xam secret boobu, lan mooy secret Tek Choc si diggante ak moom raqam?
Waaw, non, donc comme gars yi ñu am habitude di ko wax rek, mbër bu ndaw du doo waaj, da ngay pare. Boobu dafa pare laata combat bi di ñëw, parce que yow xam nga nu mu demee. Préparé woon nañ fi combat, mu yàqu, ñu préparé beneen mu yàqu. Donc si lancé boobu la nekkoon, nekk ci entraînement am. Donc moo taxoon affaire bi bañ ko jëlee, heure bu ñëwee rek, heure boobu dañ koy jël, parce que ñu ngi nekkoon ci lancé bi, mu ngi doon entraîné, nekkul woon di toog quoi.
Waaw, kon soo réew.
Kon xam ngeen suñuy tànk lu ko waral. Ñëwoon seet si la pour def ak yow benn émission, muy gëstu mbër. Léegi est-ce que loolu mën nañ ma nan lañ ko nan nga ko gisee ak fan lañ ko war a mën a defee, ndax say copains ñu ngi fi wala nangam ak nangam, ndax bërëb bi war nañ ko mën a def wala dañuy génn?
Waaw, kontaan ci loolu rek, ndax nit moom bu la yëgee moom amoo fayam quoi. Tey jii lu ngeen def nii, xam nga, dafa rafet quoi. Dina tax waa Malika yëpp xam ni booy bi dafa ne ci yoon, ñu mun ko ñëw jàppale. Di kontaan ci yéen tamit, di leen wax ne tamit dañuy dem centre ba rek fekk sama gars yi, ñoom ba léegi ñooy feete victoire bi. Tamit di waajal la set, incha Allahu rabbi, dañoo am benn tànn biir bu rëy bu ñuy sargal waa Malika yëpp. Waaw, sama grand bi am ci ngénteem, dañ ciy ngénte taawam bi, parce que sama bés moo taxoon mu puus ngénteem. Waaw, kon ngénte bi dama ciy taq rip quoi.
Ngénte bi sa ngénte.
Sama ngénte la.
Ñu dem seeti gars yi.
Waaw, seeti gars yi.
Kon gars yi.
Jaajëf.
Kon gars yi, ñu dem seeti gars yi.
Ok.
Keke dewono de, keke dewono waaw.
Waaw, bienvenue sur KS Sport TV, comme ni ñu koy waxee en français. Ñuy dal jàmm ci KS Sport TV, ànd ci ak Yoonu Ndam TV ak Malika Live TV. KS Sport TV di média aussi tamit, ñu mën ko am ci K7 TV ci Facebook bi. Ñu ñëw tey dal ak jàmm, ñëw seet si sunu champion bu mag bi muy Tek Choc. Tek Choc génn ci bés bu rëy muy le 24 bi passé, mu amoon combat bu rëy rëy ci stade Iba Mar Diop, daje woon fa ak Jaxaay saa Jaxaay. Tek Choc, Yàlla def mu am ndam ci kaw, ndam lu rafet la nga xam te ni vraiment waa Malika ñu ngi koy ndamoo. Ndam loolu nekk ndamu Malika, ndamu Tek Choc la ci boppam, mais ndamu Malika la. Tek Choc, ñu ñëwoon tey ji seet si le fils sa fief, gis xale yu ndaw yi, xale yi nga xam te ne 5 at la nam, xale yi am 8 at, nga xam ni ku xale àndal rek, Yàlla nee na ku ànd ak xale, Yàlla moo ànd ak yow. Fekk tamit say ñooñ yi nga xamante ni yaa ànd ak ñoom préparation combat bi, say waa kër, say dëkkandoo, say am di jàmm, ñëpp ànd ak yow. Mu nekk réception bu rëy rëy, ñu ñëw fekk ko fii, mu nekk lu ñu bett a bett. Tek Choc, ginnaaw loolu ma la wax noonu, boo nuyoo ba pare, lan nga mën a wax ci tey ji say waa koñ nin ñu teeroo?
Waaw, asalaamaaleykum. Gannaaw ma sant Yàlla, julli si Yenent bi, di gërëm sama ñaari waajur, di ñaanal sama papa fu mu nekk gënal ko fu mu jógee, di ko ñaanal Yàlla xare ko aljana, xare aljana mbooloo mi jullit, di ñaanal sama yaay, xam nga, mu gudd fan ba fekkee sama njëriñ. Waaw, di nuyu nag ñu fi teew ñëpp. Comme ni nga ko waxee rek, xale yu ndaw yi chaque jour sama buntu kër la ñuy nekk di ma ñaanal. Ñoom ñëpp awma seen fay vraiment. Ñoom ñëpp nag mënu ma jaar seen tur quoi, mais ñoom ñëpp maasal naa ñëpp, nuyoo leen. Di nuyoo, xam nga, sama ñi fi nekk ñëpp, ku si mel ni Boo Séeréer, Cheikh, xam nga, Mbay Laay, xam nga, gars yi fi nekk ñëpp, ñoom suukar, xam nga, waa def dara, xam nga, waa gis-gis bi, gis nga, ñoo téye asiko yi, affaire yooyu noonu, xam nga, di yëngal waa teen bi, xam nga, ma leen di nuyu ñoom ñëpp daal. Ku si mel ni Kana Fatou, xam nga, di nuyu sama waa kër tamit, ñoom Fatou, ñoom Rabi, xam nga, ñoom Kaja, maa ngi nuyu ñëpp, ñoom Asu, xam nga, di nuyu meeru koñ bi, di nuyu paawu koñ bi, di maasale ñëpp, di nuyoo ñëpp ñëpp ñëpp, di nuyu sama gaay yi yor asiko bi, xam nga, nuyu naa ñëpp, ñoom Ibrahima, xam nga, ñoom Ismaïla, Issa, yaa ngi dégg. Su ma limee daal damay juum. Di nuyu sama grand yëpp, sama grand frère yi jàpp nañ si combat bi, di nuyu sama mbokk yi tamit jàpp nañ seen si combat bi ñoom ñëpp, di nuyu sama grand ñoom Laay, xam nga, ak ñoom Papa Gueye ñu fi teew. Vraiment ndam bi daal waa Malika kontaan nañ. Waa incha Allah tamit di encourager général Malika, di ko ne làmb nii la. Xëy na des fois nga yóotu loo xam ni gënul ci yow. Waa di ko ñaanal prochain combat Yàlla may ko ndam, xam nga, ndam bu sedd guy, waa Malika féete ko. Di ñaan tamit man sama combat bi di ñëw Yàlla may ma ci ndam. Incha Allahu rabi.
Waaye léegi ñun bëggoon na xam Tek Choc ndax mbapat na.
Waa Tek Choc mbapat na, mbapat na, waaw.
Bëgg nañ xam Tek Choc yenn secteur la doon mbapatee wala Tek Choc mbapatu koñ la doon def.
Waaw, Tek Choc nag mbapat bu mu njëkk a def muy diisoo stade ba Daaru Gueye, fa laa njëkk a mbapatee, daan fa jël bu rëy, jëlal top 5 bu rëy. Waaw, ndax top 5 moom, top 5 moom yaakaar naa sama nature la quoi. Waaw, jël yu may daan yu bëri yu rëy la, waaw, fa laa tàmbalee. Waaw, fa laa tàmbalee daan jël bu rëy, commencé dugg àll baay ñaax, commencé takk sama sër, yaa ngi dégg, takk sama ndigg di wër tournoi dimanche yi. Waaw, dama doon dem ba aseg naa Géejawaay di wër tournoi, dem fu sori di wër tournoi dimanche. Waaw, mu jarloo ma nag lu bari quoi, waaw.
Mais loolu yàgg na, lu yàgg la wala ba ban âge la war a nekk?
Waaw, xaw na yàgg tuuti quoi, parce que ay 2010 la, 2011 laa doon mbapat. Waaw, mais nag génn naa tamit ci àll bi. Mbapat naa comme tournoi, jël naa ay tournoi, ay saaku ceeb, ay affaire yooyu noonu. Daan ay champion ci àll bi. Xam nga, dugg naa fu ne daal ci àll bi. Waa àll bi tamit xam nañ ma bu baax, xam nañ kuy Tek Choc. Waaw, vraiment, ndax sama combat bi mu jàllee, sama portable sax ne mun na am dafa xawoon a fees. Yaa ngi dégg, ak message yi doon ñëw, affaire yooyu mu jékki-jékki rek commencé, xam nga, di tàq. Ndax affaire bi saturé woon. Waaw, loolu quoi.
Waaw, mais comme si introduction bi da nga ni dugg nga mel ne àllu ba ñaax. Kon yow bu ñuy mën a jàpp fit mun ci yow.
Dëgg la.
Fit mu ngi ci yow, ndax Allo Ba Ñaax ku ma gis nii mu ni peut-être dugg na fa mbapat fa, jële fa ndam, ànd ak moom ñëw. Fit mu ngi ci yow, ñuy laaj loolu ndax mu ngi ci yow.
Waaw, avant tout man ku xam Tek Choc xam dëgër fitam. Ku xam Tek Choc, ndax man bu ma nekkoon xale dama doon xeex rek. Xëy na Yàlla dama màgg sax xaw a sedd nii.
Te kenn daawu la fay.
Mais waaw, te kenn daawu ma fay. Dama daan xeex te kenn daanu ma fay. Yaa dama màgg nag, xam nga lu bëri ma jël teg na le. Ndax booy entraîné yamul ak ki nga xam ne du entraîné. Waaw, loolu la. Waaw, dugg tamit ba ñaax ala ba ñaax dafa lu rëy. Boo gisee ma la fit mooy ci man, gëm-gëm mooy ci man, jom mooy ci man, fulla mooy ci man. Sama xarit ak samay doomu ndey ñoo ma koy yabee. Te du ma dem ba stade dafa wane yaafuus. Même su may ñàkk sax, ñëpp dinañ xam ne si jom ak fulla laa bëree. Waaw, ay ñoom Lagrose yëpp dem naa fa jël tournoi. Waaw, gaa yi génn ma ay jam ay 37, jënd ma ay matraque. Xam nga ne boo ko daanee ñu jam la. Sama ñaari boy laa àndaloon foofu noonu, daan fa ay champion, ay mbëru Fuladu. Xam nga ay gars yu bëri daal, waa buuni daan naa si ñu bëri. Yaa ngi dégg. Bon, arbitre sifflé tamit. Waaw, moo won leen ni affaire bi du foofu quoi, affaire bi fit la tamit. Su ma doon juba, même su ma doon dee tamit, dama koy daan. C'est la arbitre sifflé, ma daan ko, xam nga, jël ndam li, xam nga. Ndam li tamit nekkul.
Ñëw kii si Tek Choc, question bi mu wax nii. Boo déggee ma laaj ko, dafa mbapat. Dafa am benn avance boo xam ne dafa duggoon si koñ bi. Ñu jox ko gars yi bëri fii. Jour moom mi ngi jógee Sànce, man maa ko woo ba mu ñëw guddi. Bon, jamono yooyu maa ngi yor sama pele, ma ne ko am avance bi, jël nga dem bëri. Boobu la doon bëri, ñu njëkk ko jox benn mbër bu naan am mu dëkkoon diisoo. Booy bi dem ba si biir dooloo avance bi. Si lañ ko jox benn booy bu naan Lagros. Yàlla daf ñu bëre. Kii bu ñëwee waat si làmb mbapat, man maa ko indaat si làmb.
Dafa leer.
Dama bëgg gars yi Man ñi ko doon suivre si carrière am si laa bokk.
Kon daal ku ko doon suivre nga bu baax.
Tele naay waxee, ñëpp xam nañ ko.
Ba léegi.
Daaw ñu woon jóg sama kër. Yaa ngi dégg leer? Sama kër daaw ñu foon jóg guddeeg bëccëg. Ba def mu dugg si mbapat, Yàlla def Yàlla di ko si may sutural victoire. Yaakaar naa loolu bu newee ba si biir dinañ si gën a xuus. Dina gën a leer. Léegi ñu bëgg a xam Tek Choc, yan mbër laa xam ne Tek Choc daan na leen tey, ñu ngi si arène bi, ñoo xam ne tey ku leen gis dina xam ne ñii Tek Choc bëri nag ñoom ba daan leen.
Waaw, ku si mel ni Valdo, sama dernier combat ak moom, moom laa bëreel Medina. Instant moo ngi bëre, mu ngi toj ci làmb ji. Ah, ak kii këfoon drapeau bi muy kii Bismi Ndoy. Waaw, xam nga kooku tamit.
Lu mu këfee woon drapeau bi?
Non, dama leen daan jël bu gaaw, ay seconde matul une minute, ay seconde. Nee naa man top 5 rek laay def. Ay seconde laa ko daan jël bu rëy, jël boo xam ne kenn foowe ko woon, te moomu ëpp, moo long, moom large. Waaw, kon man ba ma simbee ko keroog, sama adversaire simmeeku, ñu ne moomu ëpp. Damay naan ñi nga xam ne topp ñu mbapat, ñoom ñooy tiit. Mais ñi ma topp mbapat dëgg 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 dëgg, amuñu benn pression. Te man mbër bi amu benn pression, parce que man jàpp naa ne ku ma jaakaarloo rek war naa la mën a daan. Mbër bu ma jël sa avance war naa la mën a daan quoi. Moo tax ma jël sa avance. Du ma ci séntu défaite, du ma ci séntu niin, victoire laa ciy séntu quoi. Moom lañ may yabee tamit. Vraiment loolu lañ ma xamee.
Kon maanaam yow buñ mënee jàpp, ñaata combat nga am instant bi?
Waaw, am na cinq combats.
Non, si mbapat.
Waaw, ci mbapat. Waaw, mbapat yi moom bëri na. Mbapat lu ma mbapat bëri na. Daan naa, waaw, daan ñi nga xam ne mën naa am lu mu ñu ma lim, mais dama mënu ma lim ñëpp. Ku si mel ni Modou Lo jaay prek, daan naa ko mbapat. Ku si mel ni Sew Dis, daan naa ko mbapat. Ku ci mel ni Talibé Modou Lo, daan naa ko mbapat. Ah, ak ñeneen ak ñeneen. Ku si mel ni Lac Rose bu Malika, daan naa ko mbapat. Yaa ngi dégg, ak ñeneen ak ñeneen, ay champion yoo xam ne ni fii nii ñoo fëlandoo. Ñoo fëlandoo nekkoon di bëre. Vraiment Yàlla def tamit, xam nga, mu bokk si ñi nga xam ni booy yi nga xam ni jiital Yàlla def na ma jiitu ci booy Malika yi quoi, ndax booy Malika yi moom doo lim benn te tegoo ci Tek Choc. Waaw, loolu la fa demee.
Léegi Tek Choc, ñen ñoo ko daan ci mbapat?
Waaw, Tek Choc, Bulldozer moo ko daan ci mbapat.
Bulldozer, ñaata yoon ngeen bëree?
Bulldozer daan bëri na ñaari yoon.
Mu daan la ñaari yoon.
Waaw, mu daan ma benn bi mbapat boobu maa ngi doog a déclenché mbapat. Waaw, mu daan ma Alaba ñaax tournoi. Waaw, après mu bëriwaat, ñu bëriwaat bii nii, mais bu ñu mujj bëre nawloowu ma ko. Ndax man jàpp naa ni li ma liggéey ak li ma andi si jour bi xajul ci moom. Vraiment man nawloowu ma ko woon deuxième combat bi.
Mais boo seetloo foofu, waaw, mais boo seetloo si combat boobu nga jël, sa combat bi yàgg Bulldozer bi nga jëlee defet noonu fii. Boo calculé Bulldozer période boobu lu mu mbapat, yow mbapatoo ko. Te tamit période boobu jàpp nga ne Bulldozer su taxawee sama kanam dama ko war a daan. Mais boobu boo calculé Bulldozer expérience la la daanee. Parce que il paraît que boobu ba léegi Bulldozer mu ngi compétition. Mais boobu Tek Choc boo calculé dafa jóge si Lac Rose doog a dal si Bulldozer, parce que boobu combat déclenché la woon pour Malika. Si nga bëree yaag moom, confiance bu ëpp nga jàppale yaa ko mën far, Yàlla def nga jël si défaite. Mais dañ gis bi nga jógee foofu loolu, Tek Choc pour nga déggaat daanu na mbapat, Lu difficile la. Lan mooy secret Tek Choc ba tax bu bëriwul woon défaite après Si Bulldozer quoi.
Waaw. Waaw, secret bi mooy maanaam kenn ku nekk na fexe am sa ñaanu waajur. Loolu mooy paye quoi, parce que Tek Choc mooy noonu bëre. Ñëwoon, xam nga, di takk sërëm, xam nga, jël ay xobu garab, ay affaire yooyu noonu. Kii sax ñu naan Tek Choc am na gàllaaj, am na gàllaaj. Du loolu, ñun dañoo teel sàkku ngërëm te weesoo guñ ko tamit di sàkku ngërëm ba tey, ba Yàlla def nu muy def. Waaw, depuis boobu tamit man mun naa la wax ni benn yoon laa mos a ñàkk combat nommé. Sama combat yëpp benn yoon laa ci mos a ñàkk, muy maag bi laser. Waaw, mais à part loolu, ku ma tasanteel suñu borom daf may may ndam sa kaw. Waaw, depuis combat mbapat daal benn yoon boobu laa am défaite vraiment. Te aussi tamit def na ma mbër, def na ma champion, parce que tamit nit doo ko xeeb, doo ko xeeb. Def na ma champion te maanaam li ci kanam réew li bët, incha Allahu rabbi, garab ci kaw lay fekkante.
Entraînement bi, comme supposons, comme question bi mu la posé. Foofu mu lay laaj lan moo def Tek Choc mbër après bi mu génnee ci défaite boobu. Est-ce que entraînement bi aussi tamit defu la mbër?
Waaw, sérieux bi tamit def na ma mbër. Ndax lu ñuy wax rek, boo nekkee ci gox, joxal ñëpp cër. Yaa ngi dégg, wàcce sa bopp. Ah, loolu daal mooy gàllaaju mbër. Waaw, ñaanu waajur, respecté ñëpp, xam nga, teel a tëdd, yaa ngi dégg, entraînement, bañ a dugg ci loo xam ne sa yoon nekku ci. Waaw, ci ñun loolu la ñuy yare, loolu la ñuy encadré, ci la ñuy dox tamit. Waaw, di ko ñaax tamit sama mbokku mbër yëpp, ndax ñun ñëpp vraiment du ñu ay noon, ay adversaire dong lañ. Bu ñu làmb moo ñuy boole, bu jeexee jeex na. Waaw, fu ñu tase bëgg daal, loolu la quoi, ñu amandoo ñëpp jàmm. Waaw, di sàkku tamit si ñëpp jàmm quoi, ndax jàmm am solo.
Lan moo waral aussi tamit Tek Choc dëkk Malika, nekk écurie Benn Baraak Mbooloo? Loolu tamit bëgg nañ ci am lu leer tuuti, ñu xool mal lan moo waral loolu.
Waaw, Tek Choc ba muy bëri mbapat, commencé woon naa bëri mbapat, nekk fii benn écurie bu ñu créé woon fii, mu nekk écurie xaaxam. Ñu nekk ci ñoom Talla di ñu tàggat. Yaa ngi dégg, ku si mel ni Moussa Boy Séeréer, xam nga, yor ñu ñoom Jéggi Siraat, xam nga, ñoom Mbay Fay, xam nga, Bokar, gars yi daa xool dañuy entraîné boo xam te ne daal teg ñu si yoon daal, ñuy dem di bëri mbapat di am. Ba Yàlla def ni sama grand Bokar mu jéggi Siraat mu dem benn baraak. Man nag ñu naroon ma yóbbu écurie ñoom Jin Kayre, naroon ma yóbbu foofu wala Faas. Bon, bu ñu toogee xool xoolaat, ma ne ko man daal kon nga sama grand moo ngi benn baraak, man baara ma dem benn baraak quoi, parce que moo ma tàggat te xëy na suñu nekkee foofu noonu dina ma tàggat ci lu bari. Loolu moom yóbbu benn baraak, ma dem benn baraak tamit, Père Faye jël ma, uuf ma, def ma doomam. Yaa ngi dégg, ku si mel ni Talla Diop, Jiré Këts, Tafa Këts, xam nga, ñoom ñëpp ñu jël ñu uuf ñu, ñoom Serigne Faye ñu uuf ñu, teg ñu seen wet di ñu tàggat mbapat ba léegi nag ñoo ñu tàggat ba ñuy demee arène. Maa en passant maa ngi nuyu Babacar magu général, kooku tamit ak saawaay mi Taala ak Ron, ñoom ñoo defoon démarche yi ba nee nag jot na nga bëre arène. Ñu def démarche yi ba ma am licence. Ma am licence, ñu lijjantil ma combat, même pas une semaine ma am combat, parce que gars yi coow bi jógoon na. Tooj naa Medina, dem na ba nga xam ni waa Medina dañu ragal jël sama avance. Dem naa ba ni boo leen dox combat, bu leen wax sama tur, wax leen beneen tur, sinon boo leen waxee sama tur du ma am adversaire. Ñu dem nag ba amatuma Medina adversaire, ñu génn ci biti, ñëw côté Cambérène bi noonu, jël ay mbër ñoo boole ma ak ñoom, Yàlla di ma ci may ndam. Waaw, loolu daal moo ma yóbbu écurie benn baraak. Te tamit ñu tàggat ma, xam nga, doo mën a pour nga wan leen ginnaaw du yomb quoi. Vraiment dañoo bokk ci man. Waaw, te benn baraak, waaw, benn baraak Malika benn la. Benn baraak ma jaam naa benn baraak Malika benn la. Ndax tey jii boo xoolee armée ak général Malika, kon da nga xam ne benn la quoi, benn la. Waaw, ñoo ànd quoi. Man jàpp naa loolu la daal, ñu ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay, ku ci xew la dañuy gis ñeneen ñu ñëw, waaw.
Léegi sa intégration écurie benn baraak bi nga ñëwee am licence, nga xam ni pare nga administrativement, mooy këyit. Léegi sa intégration foofu nga am fa sa premier combat, noo dundee loolu?
Waaw, sama benn combat ma am ko, vraiment déggoon coow, te aussi tamit ki ma doon bëreel, mbokk ñi nga xam ni ñoo yor sama staff biir Dakar la. Seen mbokk la. Vraiment, waaw, muy kii Balla Gaye. Balla, waaw, Habib. Mbokkam la. Vraiment papam woo ko, mu ne nag ah kii yàgg ngeen ànd te ki muy bëre sa mbokk la. Moom mu taxaw mu ne ragal a féete day xañ a wërsëg. Man kii maa moom ñoo foowandoo fii.
Parce que yéen a juddandoo.
Ñoo juddandoo biir Fann. Man ragal a féete day xañ a wërsëg. Mu ne man sama doomu ndey laay jàppale. Waaw, muy Tek Choc, man moom laay jàppale. Kee nag ñoo bokk dëgg, mais teewul suñu paree ñu nekkaat Ñëpp ndax làmb foo ak foo ree la. Vraiment mu doon nit koo xam ne nit ku dëggu la. Nit ku waay ku sévère la. Mooy loolu, maa ngi koy gërëm, xam nga, di ko nuyu, jàpp na si combat bi baax a baax a baax. Waaw, ay ñoom Assane doomu Fan. Xam nga, ñoom Daouda, ñoom kii, ñoom Paye, xam nga. Gars yi bu daal su ma limee damay juum, ñoom Déthié, ñoom ñëpp. Bilaay wala jàpp na ci combat bi.
Noo ci génnee combat boobu, loo ci génnee?
Waaw, combat bi dañ ma yeb. Waa Malika jug, gars yi ngay gis nii ñoom ñëpp ñu jug jàpp si combat yi, jigéen ñi ñoom kana jiite affaire bi, convoi bi. Yaa ngi dégg, waa Dakar génne seen auditeurs yi. Mu doon loo xam ne da nga yaakaar ne mbër bu mag la. Jour boobu noonu ma yeb stade bi, ëppale grand combat ñii di bëre supporter. Yaa ngi dégg, gars yi yëngal, Yàlla may ñu ndam. Mu may ñu ndam si kaw luy coor, waaw, luy coor deux. Yàlla may ñu ndam quoi, gars yi ñoo feete ko vraiment. Ñu taxaw ma bu baax a baax a baax, aw ma seen fay waa Malika, aw ma seen fay Fann ak Lac Rose, waaw.
Nga ñëw sa deuxième combat, nga am kan?
Sama deuxième combat maa ngi am ku ñuy wax Bébé Tonnerre.
Bébé Tonnerre.
Waaw, Bébé Tonnerre.
Boobu mooy combat bi nga ko dóoree ñu disqualifié la.
Waaw, ñu disqualifié ma, waaw.
Nga jël foofu défaite.
Ma jël foofu défaite.
Après nga ñëw sa troisième combat.
Waaw, sama troisième combat ma am Paate Boy policier.
Boy Boy.
Big Pato.
Laa ma ji bëri woon coow ak yéen a policier yi.
Waaw, boobu la. Maag baag bi Big Pato, mu doon làmb joo xam ne làmb bu amoon coow la. Làmb bu Sénégal yëpp doon xaar la. Waaw, ñu waaj ko nag ak samay mbokk, waaj ko sama gaay waa Malika. Booy mafia bi ñu waaj ko ak lu bëri doole. Politiciens yi wuyu ma tamit ci combat boobu noonu. Wuyu si ma bu baax, jàppale ma. Vraiment muy politicien Fann yi ak politicien Malika yi, ñëpp jàpp si. Waaw, ñu dem yàpp ma, waa benn baraag yàpp ma, ñu yóbbu ma, def ci man loo xam ne vraiment maa ngi leen di gërëm bu baax, ñu def ci man loo xam ne mooy loolu. Combat bi nag ñu dem ci jour bi, policiers yi di ma xatal. Sëriñ kii Pa Faye ne ñun xam nañ lu ñu règlement bi may. Mënoo leen ñu téye. Ñun lu ñu règlement bi may loolu la ñuy def. Waaw, ci la ma ne doxantul, kenn du la laal, mu aalu foofu noonu. Vraiment may kontaan ci moom ci joueur, ndax joueur dafa làmb. Waaw, bu dul woon moom tamit xëy na amaana mënoon na demee neneen. Waaw, mu aalu foofu yëpp. Vraiment après gars yi policiers yi may ñu liberté, ñu dox lu ñu neexee. Comprendre nga, may dem di yëngal paali booy, xam nga, di ko xonetloo. Waaw, di ko naan yow paa nga. Waaw, man xale la, yow yaay xaar, man damay dem. Xam nga, waaw, mooy caay-caay mbër quoi, yaa ma gën a xam, ndax ñun dëgg la yar bee ñu si ñun, mais bu ñu demee ba dugal làmb moom. Waaw, beneen nit la ñuy doon. Lépp pour am ndam la rek, ndax ndam moom noo ko mën a amee jar na ko. Waaw, noo ko mën a amee jar na ko, sans nag mu des ay tour deretu nit. Deret, waaw, di kii nii affaire yooyu noonu yenn kii, xam nga. Man loolu moom wax dëgg fa Yàlla sama rab yi sax bugg ko quoi. Waaw, mais leneen lu si des loo xam ne mun nañ ko def Yàlla may ñu ndam. Dinañ ko def Yàlla may ñu ndam. Waaw.
Maanaam kon buñ gisee cinq combats yi comme ni ñu ko waxee. Ci biir yaa ngi ci troisième combat.
Léegi.
Ñaari défaite yëpp presque du la nga xam te ni nit daay da nga ni ko wàcc ma. Ay sanction la yoo xam te ni moom nga
Benn bi daal laa xam ne Bébé Guy gi daal laa xam ne moo xam ne daan na ma par quatre appuis quoi.
Léegi quatrième combat bi noo ko dundee?
Waaw, quatrième combat bi ma Bébé Guy gi la. Vraiment boobu tamit ñu demoon ak confiance. Dem ak ndam, gaa yi yëpp ñu ak ndam. Ñu dem ba ci biir daal, xam nga ñu Yàlla def rek, amaan dégg amaana di nga xëcc loo xam ne gënul ci yow. Bon, ñu bëre lu ñuy bëre yëpp nag, vraiment maa ngi doon def sama fulla ak sama fayda. Mais nag supporter nee nañ boo joué xàmmee wuñ ma. Mais tam di leen wax tamit ñu gën a jàpp rek, ndax làmb nii la, défaite ak victoire ñoo na ak machine yi. Waaw, te ñu xam ne tamit bu ñu amee, ñu yàgg nañu am victoire, Yàlla suñu borom dañuy suturaal. Kon bu ñu amee défaite dañ ko war a gérer, xam nga, xoolaat li ne suñu kanam, ndax ay ndaw lan. Waaw, yoonu ndaw du gaaw. Vraiment combat boobu ñu bëre ko, mu daan ma par quatre appuis, comprendre nga. Vraiment di ko ñaanal ndam bi jikko. Mais Guy gi di ko naan ñaanal ndam bi jikko quoi. Vraiment mais nag après tamit dellu nañ defarwaat bu baax, waaw, defar bu baax, xam ni ñun làmb ji am nañ ci cër, am nañ ci wàlla. Mun nañ bëre vraiment suñu jógee Malika jóg, bu ñu jógee benn baraak jóg, bu ñu jógee Fann jóg, bu ñu jógee Lac Rose jóg. Waaw, kon léegi nag weesu nañ foo xam ne war nañ mën a ñëw, xam nga, di kii suñu làmb quoi, ñu koy teg ci yoon. Waaw, vraiment ndax booy li ñuy sonn, ndam rek nga leen mën a fayee, ñu fàtte coono bi. Waaw, di saako tamit suñu borom, xam nga, mu dooleel ma ci loolu quoi, di ma may ndam incha Allah.
Kon maanaam corona bi fi jaar encore si diggante bi di depuis corona bi mooy 3 ans yi yëpp. Mën nañ jàpp ni combat yooyu jiitu na 3 ans yi yëpp ci corona bi.
Waaw, combat wa jiitu na 3 ans.
Kon 3 ans yëpp dañ ko toog chômé ko.
Trois, waaw, dañoo toog chômé ko, mais en même temps ñu doon dugg àll ba. Waaw, ñu doon dugg àll ba, des fois dugg nañ Ziguinchor, xam nga. Dem foofu noonu bëre, yaa ngi dégg, des fois ñuy sàcc dugg si àll bi. Mooy loolu di compétir daal.
Léegi nag sa cinquième combat bi, bala ñu see dugg, dañ leen bëggoon a laaj ci biir fi nga jaar commencement bi ba keroog nga yegg si quatrième combat bi. Ban combat moo la ci def dëggantaan njaay nga ressaisir wu toog waxtaan ak say mbokk defarwaat def la mbër?
Waaw, sama combat ak Bébé Guy gi.
Bébé Guy gi.
Waaw, parce que man xaw ma defet. Su ma jëlee defet day doon li ma metti. Gars yi bu ñu ñëwee naan ma reeral, ma ne reeru ma. Yaa ngi dégg, mu doon loo xam ne métti na ma quoi, mais après dama xam ne affaire sport la quoi. Affaire sport la, te aussi tamit xam nga. Waaw, dañ koy gérer daal. Boobu daal la ñuy jugee. Bon, ñu defaraat toogaay bi, xam nga. Ñu dem fu bëri defaraat toogaay bi daal, ñu xam ne nii il est temps ñu wane suñu bopp, ndax ñi fi nekk di bëre dàqu ñu ma bëre, ëpp ñu ma sañ-sañ, ëpp ñu ma supporter, xam nga, ëpp ñu ma dara daal ci làmba. Waaw, ñu ne ñun ñi, waaw, vraiment jur na nag jóg suñu bopp quoi, su leen jóg suñu bopp nag defaraat suñu bopp.
Waaw, léegi ñu gis mooy kon li ma sànq li ma laajoon di Tek Choc bu mag. Gis combat bi des 20 jours. Tek Choc jël avance bi, coow lu bëri. Ñi naan pare na, ñi naan parewul. Tek Choc nan la ko waajalee ba Yàlla def ko si mu am ndam?
Waaw, combat bi ñoo ngi doon entraîner avant combat. Boo xoolee combat bi sax jëluma ci poids, parce que lu tax jëluma ci poids, combat bi passé gars yi noonu dama jël poids bu ëpp. Moo tax combat bi nii jëluñu seen poids, endurance la ñu ëppoon lu ñuy def, xam nga, cardio, yëngal xol bi, te xam nañ bëre bi moo ngi ci. Waaw, ak contact daal, loolu lañ doon def, xam nga, yéeg dini, xam nga, dini Malika yi di yéeg di wàcc. Waaw, di daw di yéeg, daw di wàcc. Kon boobu noonu moom nañ ko pare woon daal, te man jàppoon naa ni damay am ndam quoi, amoon naa confiance bu baax. Waaw, total, waaw.
Mais boobu spécial la, avant grand combat nga waroon bëre.
Waaw.
Mu nekk loo xam ne mosoo ko bëre. Bëri nga si quatre combats. Nga am défaite. Ñu yaakaar ne Tek Choc day ñëw bëri ay deuxième combat, troisième, ñu ñëw jox la avant grand combat.
Avant grand combat.
Yow nga war a bëri après général doog ñëw bëri.
Général.
Ak public bi.
Ngeen jógeendoo fi, ngeen jógeendoo yéen ñaar ñëpp.
Ñun ñëpp si Malika. Gars yi jóge convoi bi, loo xam ne génne ngeen ko, loo xam ne mbër jaar na fi musul génne convoi bu mel noonu Malika.
Ngeen jot encore subvention.
Subvention yoo xam ne
de Malika mbooloo, yow nga jot ndimbal encore au niveau à la veille. Maire recevoir leen, yooyu yëpp ngeen boole ko. Ñu yëpp leen. Waa Malika yëpp war a ànd ak yéen.
Ànd ak yéen. Nga dugg ba si biir géew bi, nga gis public bi yëpp. Léegi Tek Choc nan, parce que gis nañ boo xam ne benn instant mooy comme ni si combat bi ñu koy xoolee nii.
foofu
Jël nga coup ba nar a daanu. Nga récupéré waat. Foofu lan moo tax ba nga jël coup nga ñëwaat, lan la? Da nga xool yi nekk sa ginnaaw moo tax nga ju amaat force pour taxawaat, wala lan moo tax nga jógaat ba am maintenir boobu quoi?
Waaw, jom la rek, ndax jom moom bu nekkee ci yow amul looy ragal. Defe naa ñun àll bu ñuy dugg du am courant, du am dara, te xaaju guddi la ñuy nekk ci àll bi di dugg fu nekk. Kon loolu defe naa jom la quoi, jom la, jom moo nekkoon ci man. Waaw, loolu moo tax ma résister combat bi, te aussi tamit ak public bi nekkoon sama ginnaaw, ndax Malika yëpp nekkoon sama ginnaaw jour boobu noonu. Xam nga, ma pere combat bi ba pare wan nag wan sama adversaire maa la gën a bëgg a combat bi, parce que moom ay kaaw rek lay def. Dafa ma bëggoon a kaawoo, te ba ma ñëwee ba ma xam ne xeex bi nii su xeexee ma xeex day metti. Yaa ngi dégg, léegi ma déclenché ci xeex bi, mu topp ma ci. Waaw, ñu dem ci suuf, ma njëkk a jël ci suuf, mu ritax. Yaa ngi dégg, ma yóotu ngemb, ma xam ne fii nii ngemb moo may arrangé wala takk. Mais ay jël kii yi nii moom, ay plaque, ay affaire yooyu noonu du ci kii, parce que wàcce naa, jël naa.
Ñaari bouton.
Waaw, voilà, yor sama loxo ci ngemb gi. Yaa ngi dégg, mu dawal ngemb gi, ma takk ko. Mu mbiiñ ma, ma takk, mu mbiijaat, mu takk.
Bii yëngatu nga.
Waaw, ma yëngatu mel lu dem gauche.
Mais am na lu
Mais moom voilà, am na sentir, parce que moom xam na ni bu demee lu ëpp moom day dem.
Ndax liggéey nga ko.
Voilà, ndax liggéey naa ko fii. Mu demaat tamit, mu xam ne fii su demee lu ëpp day dem, parce que takk bee tax. Takk bee tax. Après ma jóg, ba ma jógee dafa moom deux pas.
Mais lépp ci biir avant ngeen di yegg si foofu, lépp yaa ngi jiital sa loxo, sa tànk droite bi.
Waaw, lépp maa jiital sama tànk droite bi.
Pour moom bu mu mën a yegg si ak coup bi.
Voilà, noonu la fa demee.
Mu koy sànni en l'air rek.
Voilà.
Parce que gis nañ ne même bu nga koy dóor caxabal bi, dóoroo ko si biir, si ginnaaw nga ko dóoree. Parce que boobu moom mi ngi doon xaar boo ko takkee ba ëñ ko, parce que moo di sous-orange. Moom mu ngi doon préparé déclenché mbot. Mais mayoo ko mu calculer, parce que dafa yaakaar ne nga dugg si biir caxabal bi. Nga lonko ko si ginnaaw. Boo xoolee combat bi, ñu ngi koy xool di ko gis nii. Action bi noonu la demee. Nga bitaloo, nga ànd ak moom.
Yaa après léegi mu daanu, mu gis nga toog si kawam. Foofu après automatiquement bu mu daanoo rek am nga loo yëg. Nit ak loo mënti am ndam si boobu ak defet, boo ne rës rek daanu. War nga ne rës daanu sa kaw ñi rek am nga loo sentir. Foofu lan nga sentir?
Waaw, dëgg la, ba ñu jàppantee noonu ma daw takk ko, mu mbéj ma mbéjaat ma, ma takkaat. Boobu jombee nekk ci man ak supporters yi. Vraiment ma jàpp ko, xam nga, dox ak moom deux fois, mu yaakaar ne ma koy dóor cabaxal. Ma xam ne su ma dóoree cabaxal moom may xaar ci cabaxal, parce que mun naa ko cabaxal mu lonk ma onze yokk kii bi.
Relance.
Yokk relance bi, ma dëpp. Moo tax ma daw mel ni koy cabaxal, mu xaar cabaxal bi, ma lonk deuxième pied, mu daanu jaaxaan, ma toog ci kawam. Waaye toog ci kawam, boo seetloo maa ngi ko naan nii.
Waaw, foofu laa wax loo yëg.
Waaw, foofu maa ngi yëg loo xam ni lu làmb daal laa yëg foofu noonu, dundu làmb. Parce que xam naa ne instant bi ki ma daan ni ndaanaan la, ndaanaan la. Ñu bëri jox ko jël avance am delloo ko. Ay ñoom Jojo bis dañoo delloo woon combat bi. Yaa ngi dégg? Ma ne tamit am naa lu rëy parce que waa Malika yëpp ñoom mooy seetaan ba pare di ma ñaanal, di leen wax ne ñaani agsi na. Mu doon loo xam ne daal ndam boo xam ne neex na ma trop. Mais nag fàtte nañ ko nag parce que duñu jàpp kii instant ñooy xoolaat lu ne suñu kanam. Waaw, lu ne suñu kanam dañuy xoolaat. Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom mu suturaal ñu ci kanam.
Ñuy laaj aussi Tek Choc ndax bëre rek lay def, bëre kese ngay def, amul beneen métier boo xam te ne boole nga ko bëre?
Waaw, Tek Choc day bëre, day liggéey. Man maçon laa def. Damay liggéey maçonnerie vraiment, di am ay chantier yu mag, di déclencher ay chantier yu mag, di liggéey vraiment. Waaw, di liggéey ndax chantier Aliou Sall yi rek. Waaw, joxoon nañ ma chantier mooy liggéey vraiment. Ko ñu fils de Balla liggéey naa fa benn R+4. Ah waaw, man daal maa ngi liggéey di sant Yàlla ci liggéey bi quoi.
Léegi yow ñu bëgg ñu si foofu nga dugg si liggéey bi noonu, la ngay wax mbër yi nga xam ne làmb rek leen yaakaar te yaakaar amuñu beneen métier, la nga leen digal?
Waaw, di wax mbëri ñu góorgóorlu ut métier. Ku ci amul métier, boo amee business booy def nga dem def ko, ndax làmb dafa doon loo xam dafa doy waar. Ndax làmb waxul dëgg. Gis nga fi ñu bëri ay champion yoo xam ne bëri nañ victoire fii te dégguñu seen tur. Ndimbal rek la. Mooy ndimbal, mooy suñu borom moo lay ndimbali. Xam ne yow di nga lekk ci làmb, gars yi jàppale la. Man daal damay wax ni tant que làmb demul ba fay ma bu lu ëpp lu muy fay sama métier, sama métier du ma ko teg ci suuf, damay ànd ak moom di liggéey parce que maa ngi liggéey di am ndam. Waaw, loolu la quoi, di wax gars yi ñëpp, ku ci amul métier tam na nga dem ut métier. Waaw, ku ci amul métier tamit nangoo ut métier, dama nga def business. Waaw, teral say waajur, teral ñi nga xam ñoo la yaakaar. Man nag dafa am ñu ma yaakaar, dafa am ñu ma yaakaar te bëgg naa tedd ci làmb ji ba nga xam ne ñoom ñëpp dinaa leen dimbali. Yaa ngi dégg, loolu moo nekk sama rêve daal, dimbali ñi nga xam dañuy sonn ci man.
Léegi nag foo teg sa bët fi mu toll nii?
Waaw, fu ma teg sama bët maa ngi ko teg instant bii nii, roi des arènes laa ko teg.
Non, yéen mbër moment bi toll nga teg sa bët yoo xam ne ñaar mbër wala ñetti mbër yi Tek Choc ñii bëgg na bër ak ñoom saison bi nga am, parce que maa ngi dégg si wéy bay Tek Choc ñaar avance la lekk.
Waaw, loolu am na.
Waaw, parce que yaa ngi pare waat beneen combat.
Waaw, maa ngi pare waat beneen combat.
Léegi Tek Choc à part kooku, yéen mbër la teg sa bëtam si kanamam?
Waaw, instant bi ñoo ma jox Laay Birsili. Laay Birsili parce que kii lañ ma njëkkoon a jox, Mame Balla 2. Mame Balla 2 dem wax sama waaw bu Pikine ne sama manager Tek Choc bu daanoo soxlaatuma ko. Bon, ñu daan moom tamit mu doon manager, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Moom mooy déclaration ay combat yu baax vraiment, mu bëgg ma nag ci xolam quoi. Waaw, moom tam mu ne ma comme ko daan nañ te moom moo waxoon bu ñu daanoo soxlawuñu, ñun tamit soxlawuñu ko. Yaa ngi dégg, mu lijjanti ma tamit combat bu gën a baax boobu. Wax dëgg fa Yàlla, Laay Birsili ku ko xam. Laay Birsili ku ko xam xam ne ndaanaan la. Xam ni def na dara ci làmb. Xam nga, xam nañ ko ci làmb quoi. Mu doon combat bu neex nag. Ndax moo bëri huitième combat, moo bëri neuvième combat. Assane Ndiaye bëgg journée bi, bëri nañu ko bëgg, même Jax bëggoon na combat bi. Yaa ngi dégg, ku su mel ne Jamaïcain bëggoon na combat bi ci diggante Baye Mandione Xoyantaan. Yaa ngi dégg, waaw, ñu bëri daal bëgg combat bi suma diggante ak moom, moom la ñuy neexal quoi. Waaw, bëgg naa nag saison bii nii balaa moo tëj ma am si ñett ba ñeent, incha allahu rabbi, te Yàlla dinañ suturaal bu neexee suñu borom.
Kon ñu jox gars yi. Gars yi nga xamante ne ay doomu ndeyam lan. Ñu sànni ci kàddu, taalal micro bi. Bësal bu baax, appui long, waaw, c'est bon. Yéenay am di jàmm yi Tek Choc. Ñu bëggoon ngeen sànni ci kàddu, wax ci la nga xamante ne loolu ngeen di wax ak victoire bu rëy bi mu am ni dimanche bi passé.
Bismillah, auzu billahi min seytaani rajim.
Yëkkati voix bi.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur yëpp, di sant waa Espoir, Di sant waa Malika tout. Di leen sant yéen ñi ñëw fii nii tey quoi. Ñu ngi leen sant bu baax a baax. Tek Choc nag dafa doon koo xam ne ku neex a jàppale la. Parce que nit boo doonee ndaw nga nekk ci gox, respecté ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo la jiitu ci làmb, nga jox leen cër, kooku da ngay neex a jàppale quoi. Te nit à chaque fois boo nekkee sportif day oyofal quoi. Ni ngay oyofalee ci ngay am doomu aadama yi. Mais heure boo yëkkatee sa bopp rek doo am kenn. Say mbokk sax ñoo lay njëkk a daw. Moom nag dafa doon nit koo xam ne nit ku neex a jàppale la, nit ku gëm lu muy def. Ndax man nit boo gëmee li ngay def rek dama lay jàppale quoi. À chaque fois buñ toogee dafa am lu ma koy ñaax bu baax a baax. Nit boo doon sportif, maanaam koñ boo dem, boo gisee mbooloo toog, wàcceel sa bopp ba mel ni yow mi yoroo dërëm, nuyu leen, bége leen, dem sa yoon. Te moom loolu mi ngi koy def, mi ngi ciy yëngu. Tey boo gisee tey mbooloo bi li ko topp nii, nga xam ni doonu lu yomb, moom moo ko liggéey. Nit noonu ngay mel quoi. Te doon na tamit ku neex a conseiller. Parce que moom du woon maag moom quoi. Man ak magam la woon, magam fu ne ànd na fa ak man. May bëree. Ba si sama jëwriñ bi toog di muy doomu yéen.
Waaw.
Ànd na fu ne ak man.
Moom tamit ndaanaan la woon.
Non, ndaanaan la woon, macha Allah, dafa bàyyeeku rek, mais leader la. Ànd na fu nekk ak man. Ba tey jii xam nga nit booy yëngu ci dara te say parents d'accord ñu si, da nga koy teel a éliminer, dem xooli ji leneen quoi. Li nga xam ne ñoom moom lañ bëgg seen xol. Parce que ñun amuñu kenn ku dul ñoom quoi. Ñoom lañ xam. Mais moom nag tey jii nii ñun jóg nañ tey jii pour jàppale ko. Même man mii, man lépp lu ma doon def si làmb tey jii nii, tey laa ci raw pour jàppale ko. Ndax am na samay morom yi nekk si làmb ji, samay xarit, samay doomu ndey, ku ci mel ni ay Ama Baldé, ay général, ñun ñëpp samay gaañ lañ. Ama moom mag moom dañoo fowandoo depuis ndaw. Mag moom ñooy ànd ba nii depuis ndaw. Kon kooku bu ñëwee bàyyi léppam ne ma grand, dama bëgg nga ñëw jàppale ma. Man dama koy jàppale.
Dëgg la.
Parce que mag ji da daan tëdd ba yenn heure yi sax ma yee ko téléphone ne ko ah booy kañ dem làmb ja, mu sol saagam téye ma sama ngemb may bëre. Kon kooku aw ma fayam. Kon kooku raqam bu ñëwee ne tey dafa bëgg nga jàppale ko, taxawu ko nii, damay bàyyi sama lépp ñëw taxawu ko.
dafa bëgg nga
Ndax man dama jël sama lépp tegee ko ne làmb moom bàyyi naa ko quoi, c'est tout. Mais moom moo ma dugalaat si làmb, moo tax ma bàyyiwaat sama lépp ñëw dugg si làmb. Booy bi tamit maa ngi koy sant, di ko gërëm, ndax mooy kon li may wax rek, nit à chaque fois amal yar quoi. Yar mooy lépp, mooy base. Boo amee yar rek am nga ñëpp. Mais boo yarit ko rek moom doo neex kenn quoi. Mais ñoom dañoo am yar. Léegi ñoom lu ma leen di ñaax ñoom ñaar ñii mooy ànd dafa doon lu metti, rawatina ñaari nit di ànd. Foo ngeen di jëlale ay kàddu. Parce que bu dul loolu rek ngeen def nii quoi.
Oui, te tamit ñeneen ñaa ngi toog di.
Non.
Yu ñuy dox ci suuf.
Non, am na ñeneen ñoo xam ne sax ànd bu ngeen ànd nii sax, bu ngeen rombee nii sax, bu ngeen mënoon a rey sax dañ leen rendi. Mais loolu yëpp na ngeen ci bàyyi xel. Te wax ju ñaaw bu moromam dégg bu mu ko jàllale keneen ki, na ko jël tegee nële. Man loolu laay di ñaax à chaque fois. Man noonu laa doon jàppee nit. Ñoom ñii taala mii dama ko doon jàppale, ñii ànd di dem ak a ñëw. Mais dafa amoon ay kàddu yu may déglu. Yooyu yëpp du ma ko topp. Ngir lan? Ngir affaire àdduna la. Man lu ma tax a jóg mooy jàpp nga ma, dama lay jàpp. Mais du ma am leneen loo xam ne dama koy teg si ginnaaw. Léegi nag ñu jóge woon si benn combat boo xam ne combat bu am solo la woon fii si Malika. Général moo ko doon bëre ak Fils de Balla. G nag ñu ngi naan ko, ñu ngi koy gërëm quoi. Di ko naan na jàppaat bu baax a baax. Na gën a jàppaat entraînement yi. Champion la nag. Te day ñëw de. Ñu téye làmb ji moom ci la bokk.
Ku daan Reug Reug kay.
Non, day ñëw, champion la de, dama koo xam.
Waaw.
Dama koo xam bu baax a baax, champion la. Nit nag bisu defet bu ñëwee lañuy gis erreur yi. Erreur ci lañ koy gis quoi. Te man gëm naa ne moom ndaanaan la. Te gëm naa ne nit ku am jom la. Ndax nit booy def dara rek, boo ci boolee jom rek, boole si fulla ak fayda rek, da ngay am dara. Te loolu boo gisee lii yëpp di ko dal ne nitu jom la. Nitu jom rek la erreur li dal. Mais bu amul jom, xoolal booy génn fi naan damay dem bëri ji, supporter lan la ñuy wax? Waaye bàyyi man daw ma làmb ji de, kii buy dem ñu koy daan. Mais boo amee jom booy génn, même pas bu dee cinq personnes sax dinañ la topp nga dem ñëw.
Mais lu ma koy ñaax mooy na gën a jàppaat rek, gën a dëgëralaat ñi mu doon ànd ak démb tey, mu gën leen a téye. Ndax sport dafa doon loo xam ne lu métti la. Benn nit rek boo ko bàyyee rek ñu salte. Benn nit rek boo ko bàyyee rek ñu salte. Mais moom maa ngi koy ñaax, di ko ñaax grand frère am, nañ gën a jàppaat. G ndaw nga, gën a la jàpp rek, lépp dina baax incha Allah. Gëm naa ne champion nga, gëm naa ko de, gëm naa ko, ndax ku gis écurie bi nga jógee, écurie Fallaye, foofu cumo du fa jógee. Ay champion fa nekk, ay ñoom Xaalim Saa, ñoom ñëpp ay champion lañ. Mais jàppal bu baax a baax rek, dina baax. Keroog gis naa père baaxum nu mu la taxawoo. Dina baax incha Allah. Xale nga, ndaw nga, dina baax.
Merci.
May waxaat nag mag ji quoi, Babacar. Di ko naan gis nga mbër doon mbër dafa métti, rawatina nga doon magu mbër. Lu ne di nga ko dégg. Boo rombee si mbedd bi sax nañ la gaaruwaale, mais yooyu yëpp yéen a koy sànni derrière. Te xam ni yoon bi doon na yoon bu métti quoi. Mais dina neexi ji. G champion la te gëm naa dina téye affaire yi. Di ko ñaax nag booyam bii nii di Tek Choc. Heure bu amatee combat na bàyyi lu muy def ñëw jàppale ko, gën ko ñaax. Parce que mbër mu mag mbër mu mag la. Mais tamit am na xale yi ñëw de. Dinañ doon itam mbër mu mag. Te bu bis baa day ñëw taxaw la. Da leen taxaw di leen ñaax quoi. Ñoom ñëpp ay booy lañ.
Merci beaucoup.
Tek Choc mi booy la. Mais tamit nañ koy gën a ñaax rek. Yéen ndawam, yéen ñi nga xam yéen lay àndal. Ngeen koy ñaax muy dem di entraînement. Boo ngeen ko gisee si mbedd mi sax 20 heures sax, ngeen ne ko dama tëdd ji quoi. Ok, loolu rek laa amul lu may wax quoi. Jaajëf gars yi.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, di nuyu ñu fi toog ñëpp, bàyyi ma kenn, di nuyu doomu yéen, di nuyu Tek Choc, di nuyu gars yi fi toog yëpp. Moussa sunu grand wax na wax ju am solo, waaw, wax ju ma marqué tamit aussi, parce que nekk nañ ñaari ndaw yoo xamante nii ci koñ bi dañoo bokk lu ñuy suivre muy làmb. Waaw, man maa urgence. Waaw, ñu bokk lu ñuy suivre te làmb boolewuñ ma ak moom. Kii ñun ay xarit lañu, ñoo jundoondoo ci koñ bi. Loolu laa bëgg nit ñu bàyyi xel. Kii làmb boolewuñu, ñoom ñoo ma njëkk ci làmb. Ñun fii lañ tàggatoo ci kër gi ci ginnaaw, man fii laa duggee ci làmb. Yaa ngi dégg, ñoom ñoo ma njëkk mbapat fuuf. Waaw, kon nag ñun làmb boolewuñu, ñun depuis xale lañ commencé ànd ba tey làmb tab. Loolu laa bëgg gaay bàyyi ko xel. Kon nag suñu ànd bi, li ma ciy wax rek, yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Tamit Moussa wax na lu am solo. Waa nit ñi dañuy wax lu ne parce que yàgg nañ koo dégg ma ak moom. Waaw, loolu moom ba nga ko waxee sax dafa ma frappé, dama ne kii fu mu fan la déggee loolu. Waaw, ba tey jii dañuy dégg wax yoo xamante ni mooy loolu. Man nit day ñëw si man moo wax yoo xamante ni xaw ma, mais maa moom buñ toogee yooyu dañ fële, dañ koy sànni fële parce que amul sens. Man li may wan laa gis, moom li ma koy wan la gis, parce que àdduna noonu la. Waaw, vraiment xam nga di kontaan lool ci ndaje mi, vraiment kontaan trop trop trop, di ko ñaanal combat am bii di ñëw, Yàlla mayaat ko ci ndam. Parce que lii xam nga dafa doon lu rëy moom ndamam lii ci man, parce que combat bi niñ ko commencé, niñ ko préparé, xam nga ak nu mu jàmpee woon, xam nga ñu àndandoo ko, liggéeyandoo ko, xàccandoo, dóorandoo ba Yàlla may ñu si ndam. Vraiment ndam li damay génn sax booy ñu ngi nii ay ñoom Ranza dañ ma naan Tek Choc, Tek Choc lañ may wooyee sax quoi, ndax combat bi dama ko jëloon un sérieux bu dof dof loon tuuti man maay ngembu.
Moom tamit daf ko
Waaw, noonu la demee, dama ko tegoon soog parce que ndam li rek laa doon gis. Di ko ñaanal combat bii di ñëw, Yàlla defalaat ko ci ndam lu sedd guy. Di bëgge waa gis-gis bi yëpp, bàyyi ñu kenn. Baaw mu ngi ne la Sidi Gaye ci ginnaaw, di leen bëgge bu baax a baax, gis nañ seen taxawaay ci combat bi. Di ñaan ngeen gën a taxaw combat bi di ñëw nag, te xam ne li ci kanam moo gën a metti fuuf, amul bàyyi alaacu. Jaajëf.
Merci beaucoup. Kan moo ci am?
Maa ngi jox suukar mu wax. Moom moo yëngal sànq ba léegi di gësam gësam fi gars.
Waaw, maa ngi ziar ñëpp ah. Waaw, ñu fi teew ñëpp. Waaw, di leen naan ñun dañoo kontaan quoi. Wax dëgg Yàlla, lii nga woote gars yi ñëw dafa neex. Waaw, di gërëm sama doom ndey nag, mooy séeréer, ñooy ànd suba ngoon, ñoo bokk groupe. Bon, man li may wax ci combat bi ni taala, man dama kontaan ci booy bi, barki yonent bi wax mbay laay donte soo leen xoolee da ngay naan ñoo ma mag. Yàlla xam na ni maa leen mag, mais dañ ma respecté. Fuñ ma romb dañ may woo, wàccee seen bopp. Kon moom saa si soxlaa su ma woon 4 heures du matin sax damay ñëw. Man xam naa fi ma toll, ndax du def dara te woo ma. Duy wa lu muy munti def daf may woo kër mbam, sama téléphone day sonné, mu woo ma ne ma suukar, ma ne ko waaw, mu ne ma lii ak lii, lii ak lii. Xam nga yow loolu ku la yëg rek moo la ko mën a defaral. Man kon man awma lenn lu ma ci taay wala di ci xam nga mooy loolu. Te booy dama leen di gërëm, Tek Choc, man leen laa bëgg mbay. Bëgg naa ñu gën a jàpp di waajal yeneen combat yi, di ñaan nag général. Waaw, defet métti na lool, mais Yàlla baax na, nañ defaruwaat. Waaw, waa gis-gis nag kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax a baax. Gis nañ ñu jàppee ci combat bi. Man daal am sama xol a fees ndax Tek Choc mi dafa doon koo xam ne dafa respecté nit. Barki yonent bi, fu mu munti fekk moom dalay jox cër. Barki Alxuraan karim mox mbay mii, xam nga mënoon nañ yéegal seen bopp ni dañoo am doole, dañoo tërën, mais defuñu ko. Fuñ ma fekk dañ may woo, xam nga loolu dafa neex ci xol. Te ñu ngi ñaan Yàlla, xam nga combat yi ñëw mu gën a neex. Waaw, man moom sama wax du bëri quoi, ndax sama xol a fees quoi. Waaw, jaajëf.
Merci beaucoup. Merci. Waaw.
Waaw, comme gars yi yéen ko déggandoo, gis nga gars yi. Sama gars yi, comme ni ñu ko déggee, yéen ko déggandoo témoin. Mais soo dama wax la benn affaire. Gis nga booy bi, gis nga kii toog nii. Dafa bokkoon si booy yoo xam ne ñoo nekkoon yaakaaru Malika. Man dafa jékki-jékki rek bàyyi làmb. Mais tey ñëw na uufu si raxam yi. Gis nga mbër boo nekkee moom mii. Dafa bokkoon ci booy yaakaar.
Moo nekkoon Moo nekkoon nan?
Booy séeréer.
Booy séeréer.
Mbër bu naqaree woon daan moo nekk nii. Parce que yaa ngi déglu leen. Mbër bu naqaree daan, man xam nga fa daan xoolee booy jamono may ànd ak ñoom. Booy bare tournoi bu ñuy contact maa yow, soo ma daanee, boo demee tournoi bi da nga koy jël.
Da nga koy jël.
Parce que dama nekkul mbër bu naqaroon daan. Kay sama gars bi du ma fekk dindi. Bëri na fay mbër yoo xam ne ñu ngi si armée, du ma wax bu ma doon fekk dindi dañuy toog. Barke yonent bi la wax, li ma doon def kenn du ko def. Barke yonent bi la wax. Mais xam nga làmb, nit soo ko boolee sa bopp rek, day nangoo, day lay neex a jàppale. Parce que noonu la demee, booy bi daf ma boole boppam, kii boole ma boppam. Lépp lu mu bëgg suba ba ngoon, man fu ma fa fekkee, man naa ci jël sama loxo tàpp si. Parce que aw ma xaalis, mais am naa expérience boo xam ne, am naa xalaat boo xam ne tey mun naa leen ko jox. Te yaakaar naa ni làmb moo toll foofu rek, mais booy yi nañ gën a góor parce que làmb ngi seen kanam.
Kon may leen Tek Choc benn bu neex ba nga xam te ne moo koy accompagner. Mu tëj, ñu daal di tàggatoo.
Très bien, kontaan nan gars yi. Tek Choc, Tek Choc, ñu la doon bàyyi kàddu gi, nga wax ñu looy tëjee ak ñi ngay gërëm ak lan ngay wax waa Malika.
Waaw, maa ngi gërëm ñi nga xam ni ñoom ñoo fi teew. Waaw, di gërëm waa gis-gis bi, ku ci mel ni Sidi Gaye, xam nga, ku ci mel ni Baba Diène Prési, xam nga, ñoom ñëpp maa ngi gërëm. Di nuyu waa teen bi bu baax a baax a baax, di nuyu waa gis-gis nag bu baax a baax, aw ma seen fay. Gis nga lii yëpp ñoo ko dirigé. Maa ngi di gërëm bu baax a baax a baax a baax vraiment. Di nuyu sama gars yi ne sama ginnaaw ni ñoom Issa, ku ci mel ni Papa Gueye, xam nga, ñoom ñëpp maa ngi nuyu, ñoom Libaas, xam nga, yeneen gars ñoom Modou, ñoom ñëpp maa ngi nuyu, di leen gërëm bu baax a baax. Di nuyu sama gars yi nag, xam nga, sama gars yi ñëpp maa ngi bëgg bu baax a baax, xam nga, ñoom Babacar, ñoom ñëpp. Waaw, jël naa nuyoo bi nag teg ko ci loxo Baba Diène, mu séddale ma ko gars yëpp. Waa benn brak, aw ma seen fay, maa ngi nuyu bu baax a baax. Waa Malika, aw ma seen fay, maa leen nuyu, maa leen nuyu, xam nga, maa ngi nuyu waa Lac Rose, Youssou, maa ngi koy bëgg bu baax a baax, di bëgg waa seen waa kër gi yëpp ak kër ñoom Ulay, maa ngi bëgg bu baax a baax a baax.
Ban appel ngay lancé waa Malika?
Waaw, Malika tamit dina lancé seen doom, seen xarit, seen jarbaat, seen sët amatina combat. Xam nga, ñoo ngi koy waajal bu baax, di leen ne ngeen sànni ñu ñaan bu baax a baax a baax a baax. Vraiment dirigeant espoir yi, maa ngi di, xam nga, maa ngi di sànni ñaan daal, xam nga, di leen bëgge bu baax a baax, jàpp nañ si combat. Dirigeant dex gi, xam nga, cité basketteur yi, cité diisoo, waa ñoom diisoo ñu may bëggee bisaab bi daal, ñëpp daal maa ngi Malika, waa Aynu, xam nga, Pastef, waaw, daara ji, waa bokk jom, ñoom ñëpp ñi ma wër ñëpp daal maa ngi nuyu, parce que su may génn fii Malika laay génnal. Waa génnalu ma espoir kese, génnalu ma kii, ñëpp laay génnal Malika. Kon jaadu na seen doom, xam nga, nekk ci yoon, yaa ngi dégg, mu doon loo xam ni yombul ci quartier, yombul ci kii, ngeen am ko, ñooy ñaan ngeen ñëw dooleel ñu, xam nga, ñu jëm ci combat bi, xam nga, Yàlla defal ñu ndam. Waaw, di gërëm tamit waa Fann bu baax a baax a baax a baax, aw ma seen fay, yaa ngi dégg. Di gërëm sama grand yi, xam nga, ñoom ñëpp bàyyi ma ci kenn. Di gërëm autorité yi, ku si mel ni Taala, ku si mel ni kii Taala Gajaga, maa ngi koy nuyu di ko siyaare. Laay Diop, waaw, vraiment moom tam yàgg na jàpp suñuy làmb depuis mbapat ba léegi. Ah, ku si mel ni Aline Mbaye, daf ñu boot, ñu bokk koñ, yaa ngi dégg, mu doon président espoir, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mamadou Ba, aw ma fayam depuis mbapat, vraiment tëggu nañ benn mbapat, mu ñëw fa, xeex bi jóg këjëng këjëng, mais teewul mu ne ci biir làmb ji, kooku amuñu fayam, dañuy jàppale bu baax a baax a baax a baax. Ku si mel ni Ndiogu Sow, vraiment moom tam depuis mbapat ñoom ñuy jàppale. Te combat bi dafa cate woon, ñu dem ci moom, mu mere ñu lool, ndax moo tax teeloo leen fi ñëw. Waaw, ñoo ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax, yaa ngi dégg. Di nuyu autorité Malika yëpp, di nuyu sama benn grand bu baax ku ñuy wax Moriba, moom ma doon wot bu ma nekkee xale Fanok, tey mu nekk Kër Massar di xëccoo mairie Kër Massar Sud bi. Di ko ñaanal, xam nga, lu muy xëccu Yàlla may ko ndam ci loolu, ndam bu sedd guy, di ko wax ñooñu sa ginnaaw. Di nuyu Badou Diallo Mouhamed, waaw, ba Mouhamed Diallo depuis Italie, Badou Diallo depuis Italie. Di nuyu, xam nga, rakam yi Zak, di nuyu yaayam, di ko naan, xam nga, maa ñaanal maire bi Yàlla may ko gudd fan, wér ak wér la, xam nga. Di nuyu waa Fann, ku si mel ni Pala Samba, mairie Fann bi, ku si mel ni ministre Karim Fofana, Abdou Karim Fofana, waa jàpp na bu baax a baax. Di nuyu écurie Malika mbooloo bu baax a baax a baax, di leen wax ni tamit taxaw nañ ma bu baax a baax. Waa benn baraag yi taxaw nañ ma bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu, xam nga, Abdou Karim, waaw, Abdou Karim Seck, maa ngi koy nuyu, jàpp na si combat bi. Di nuyu Seck Seckeen yëpp, waaw, depuis Dakar, waaw, di leen nuyu ñoom ñëpp, waaw, bàyyi ma si kenn. Di nuyu jabaram bi tamit bu baax a baax. Di nuyu docteur Diak, di ko wax tamit combat bi bëgg naa mu jàpp si bu baax a baax bi di ñëw. Di wax combat bi seen combat la, ñoom Gojo, xam nga, ñoom Mbara, yaa ngi dégg. Waaw, date bi nag ñu ngi ko jàppaguñ ko, amaguñu date, parce que le 5 décembre la ñu waxoon, mais kii Assane Ndiaye moo soxla sama combat, moom moo si teg tànk. Mais am na promoteur yu bëri soxla sama combat si mois de décembre bi, mais moo si teg tànk. Mais mag maa ngi war a bëre ci diggante Caatu Yoof ak kii Youssou Ndour. Maay bëre spécial bi, waaw, maay bëriwaat spécial bi. Di wax gaa yëpp, xam nga, ñu jàpp si. Vraiment di gërëm ñëpp daal. Vraiment su ma limee damay juum, mais maay waa le 7 sama grand day ngénte, Moussa Tek Choc day ngénte ngoon bi, incha Allahu rabbi. Dañuy def tànn beer sagal Tek Choc, di ci woo champion yëpp, ku si mel ni général Malika armée, xam nga, di ci woo kii Kara Doole, di ci woo champion Malika ñoom Billa Zer, xam nga, ñoom ñëpp gars yi bàyyi ma kenn. Di ci woo waa benn baraag yëpp, vraiment di ci woo ñëpp daal. Waaw, di wax ni tamit xëy na tamit buñ fi waxee loo xam ne ñaaw na, Ñooñu jégalu te xam ne suñu mote di la. Waaw, lu fi jub xam ne suñu borom moom moo ñu ko jagleel daal. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu tamit sama comme doom, sama doomu nday urgence. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Moussa, comme li ma wax rek, rakkam laa, léppam laa. Maa rakkam tamit dañ daan ànd waali, bokk nañ kenn kenn ku ñu jàngal métier tamit. Di nuyu nag sama papa Diallo. Vraiment combat bi nelawul, jàpp na si ñaan yi, jàpp na si lépp. Di ko gërëm bu baax a baax a baax, di gërëm waa këram yëpp, bàyyi ma kenn, su ma limee damay juum. Vraiment di gërëm tamit sama sëriñ, sëñ Amdi Bousso. Bousso bi maa ngi koy bu gërëm bu baax a baax. Sëñ Jili, di ko wax tamit, sëñ Jili Bousso, di ko ne ñaani agsi na, incha Allahu rabi. Xaar leen ma waa Touba yëpp, xaar leen ma waa Gédé Bousso, Gédé gu ndaw, ñëpp xaar leen ma, maa ngi ñëw. Xam nga ñu feere victoire bi. Vraiment kontaan naa ci yéen. Waaw, waa Gosaas, xam nga maa leen nuyu, waa Jaxaaw Siin, yaa ngi dégg, Ndofane, Ziguinchor, Assane Ziguinchor maa ngi koy nuyu, Lyndiane, depuis Lyndiane. Waaw, di wax tamit sama prochain combat, bëgg naa Crépin Diatta mu jàpp si combat bi, ndax ñun dañ koy supporter. Yaa ngi dégg, tamit sama booy nekk Lyndiane di ma bëggee, bëgg naa combat bi du ñëw mu may waa Ziguinchor ay car ñu ñëw si làmb ji. Crépin, waaw, maa ngi koy, ñun moom la ñuy bëggee. Waaw, di siyaar ñëpp nag, vraiment di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp vraiment. Julien maa ngi koy woo si combat bi, Moussa Soukouna góolu Casa bi maa ngi koy woo, waa AS Pikine maa leen di woo, ñoom dañ daan jàpp si combat bi. AS Pikine sama mag bu mu fa nekkee woon, maa leen di woo. Waaw, Tek Choc.
Ak moom sax.
Waaw.
Maa yaakaaroon benn nit bi la, maa ngi ni Tek Choc daa bàyyi.
Waaw, noonu la fa demee, parce que di leen wax tamit basketteurs yi. Di woo basketteurs yi, maag basketteurs yi dañoo am match. Match mbëri ak basketteurs yi. Xam nga masque basket la ñu am nag. Vraiment jàppaguñu jour nag, mais waaw, basket. Waaw, basket. Waaw, basket, ñun mbër yi ak basketteurs yi, bëgg naa jour boobu noonu ngeen teew ci. Waaw, di ci woo ku mel ne Aline Mbaye, xam nga Talla Gadiaga, xam nga autorités yi nekk Malika yëpp daal maa leen di si woo, ñoom Mamadou Ba maa leen di woo ci combat bi. Di nuyu maire Malika yëpp, aw ma seen fay. Paa yu Malika yi aw ma seen fay, xale yi, mag ñi, ndaw ñi, jigéen ñi, góor ñi, jigéen ñi, aw ma seen fay. Di waajal la set nag, la set di sargal Tek Choc. Champion yëpp dañ fiy ñëw, télé yi dañ fiy ñëw, ñëpp dañ fiy ñëw. Maa ngi leen bëggee bu baax a baax a baax a baax. Ku fi déggu sa tur nag, xam ne xam nga xel moo matul. Di la nuyu.
Sport TV ak Yoonu Ndam TV, Malika Live TV.
Waaw, KS TV maa leen di siyaar bu baax a baax a baax. Yoonu Ndam TV nag tamit maa leen di gërëm bu baax a baax a baax, parce que sama sortie yu bëri dañ ko def. Malika Live tamit maa leen nuyu, parce que Malika la ñu wax, Malika Live. Waaw, noonu la fa demee, live yi mooy dund bi. Waaw, kon noonu la fa demee, dañuy dund, dañuy am jàmm, télé yëpp dañuy am jàmm, télé Malika yi. Ñun yéen la ñu faral. Ñun ku dëkk Malika rek suñu fierté nga. Waaw, ku dëkk Malika suñu fierté nga, lépp looy def tamit ñun yoon la ñoo jàpp si. Waaw, di leen wax tamit di gërëm sama yaay bu baax a baax, di ko ñaanal gudd fan, wér ak wérle. Waaw, ba Yàlla fekkee samay njariñ, incha Allahu rabbi, vraiment.
Merci beaucoup.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp.
Kontaan nañ bu baax a baax. Léegi nag liñ ciy teg mooy def nañ émission, mais ñu bëri des fois dañuy def émission ba pare duñ ko seetaan. Seen portable da ngeen di dem ci YouTube, ngeen def K Média TV, ngeen recherche ko, ngeen dugg ci page bi. Émission bu am rek da ngeen koy mën a seetaan, muy football, muy nawetaan bi, muy bëree, muy lu mu mënti doon. Bu dee ci Facebook bi, da ngeen dem K7 TV, K7 ngeen di recherche ci Facebook bi ak Yoonu Ndam bi, yooyu yëpp ngeen aimé page bi nekk ci biir, ce qui fait que lu xew rek ak lu am rek da ngeen koy kii, da ngeen koy mën a seetaan normalement. Dégg nga, waaw, ndax télé beeg yooyu bu ëllëgee nag après lu ñëw mu nekk ay archive. Ñu ngi leen di remercier, di leen di kontaan bu baax ci vraiment mbooloo min fi fekk, di leen ñaax encore ngeen jàppale seen doom, ndax ndam li am na fu muy àgg dootul nekkati moom kese, mais ndamu Malika lay doon, ndax da ngay dem liggéeyi ji toog di ndamoo naan Tek Choc ñoo bokk koñ, Tek Choc suñu mbër la, parce que tey waa Guédiawaye Balla Gaye la ñuy ndamoo, waa Parcelles Modou Lo la ñuy ndamoo. Kon tey waa Malika war nañoo mën a ndamoo Tek Choc, war nañoo mën a ndamoo Général, war nañoo mën a ndamoo Bulldozer. Kon donc ngeen jàpp bu baax a baax booy Malika, ñoom ñëpp ay Modou Lo jaay prek ay ñoom ñëpp vraiment war nañ ko mën a ndamoo. Kon ñu leen di ñaan ngeen jàpp rek, kon boog ba beneen yoon.
Moo takk lu xonq ci bopp bi.
Waaw, dàkk gi ci bopp bi.
Tek Choc, Sa Diakhaay. Tek Choc, Sa Diakhaay.
Jaxaay.
Door na Sa Diakhaay, door na. Tek Choc génn na.
Door dajala.
Sa Diakhaay, Tek Choc. Sa Diakhaay, Tek Choc. Ñu ngi lewtoo.
Sa Jaxaay moo yor ngemb lu xonq li. Door na, daw na song. Sa Jaxaay, Tek Choc. Sa Jaxaay, Tek Choc, ña ngay xeex.
Mais na contrôler xeex bi, Malick.
Xeex bu désordonné, ku ko bàyyiwul xam. Sa Jaxaay, Tek Choc. Ñi ngi xeex, bëreeguñu. Sa Jaxaay, Tek Choc.
Mais daf mel ni moo gën a nekk ci làmb ji ah.
Waaw, moo gën a dugg ci combat bi. Teel na dugg ci combat bi. Sa Jaxaay, Tek Choc, ñi ngi lewtoo.
Mu ni moo gën a nekk ci combat bi.
Sa Jaxaay, Tek Choc, neuvième combat.
Ñoo ngi lewtoo.
Ñamante nañu ba ca yàgg ñu di tekk di lewtoo.
Ku ne xam nga sa morom.
Waaw.
Ñoo ngi ni tekk.
Ku ne door nga sa morom fayu.
Tekk.
Ku ne toogaat. Sa Jaxaay, Tek Choc.
Tekk.
Sa Jaxaay, Tek Choc, lewtoo ba diib na. Nañu démarré, ralentir nañu. Démarrage bu fort, ralenti.
Waaw, parce que ku ne da nga doon napp sa morom.
Ku ne ñam.
Ku ne ñam. Ku ne xam nga li nga ñam.
Kenn newul sa morom taxawal. Ku ne yaa taxawal sa bopp. Ñu ngi lewtoo. Sa Jaxaay, Tek Choc. Sa Jaxaay, Tek Choc.
Lii moo jeex ci làmb, Malick.
Lewtoo jëmale suba. Eh, Tek Choc door na ko. Sa Jaxaay door na. Tek Choc dem na jël na ko. Takk na ko. Sukar bi na ko. Bañ na. Jàppante nañu.
Bañ na.
Xeex nañu. La ilaha illallah.
Bañ na.
Jàppante nañu, caxabal ba. Daan na ko jël bu rëy.
Kal kal mu sori la.
La ilaha
Kal la, Malick.
Wee pep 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 pep.
Daf ko kal wéeru ji ko.
Tek Choc teg na ko choc. Da ko teg choc, kal ko wéeru ko mu daan.
Ah, Malick.
Xale yee mën a bëre waay.
Ma ngo joo ñu jël joo.
Jo, l'homme du 31.
Waaw, mais lii Waaw, l'homme du dimanche.
L'homme du dimanche.